Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, Yàlla mi borom mi ndefi, di julli di sëlmal ci ab yonante bi nga yonante bi nga xam ne moo gën a tedd ci mbindeef yi, ak i ñoñam ak i sahabaam mboolem seen. Di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum. Di am mbégte àndaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad, mu di ko bind ci loxoom. Tey nag sunu salaatu mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin muhammadil kamalil mutlaq wal jamalil muhaqqaqi ayni ayaanil xalqi wa nuuri tajalliyaatil xaqi, fa salli allahuma bika minka fiihi alayhi wa sallim. Salaatu googu lañ fas yéene ànd ak yéen, muy julli goo xam ne nii ëmb na maanaa yu xóot ak nag melal yonent bi. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin, loolu mooy ñaan ne yow buur bi, Yàlla nga julli ci sunu sang Muhammad. Te jullit Yàlla nag mooy firi yërmaane ak màggal ak yëg daraja ak tagg, bu dee ci yonent bi. Bu dee ci malaaka mooy al istixfaar wasana, bu dee ci mbindeef yi nag mooy ñaanal ko. Yonent boobu nag mooy alkamaalil mutlaq, moom sallallahu alayhi wa sallama, ala sayyidina Muhammadil alkamaalil mutlaq. Maanaa bi mooy yonent bi daal jot na martaba ba gën a kawe ci mat, martaba bu ci matuk doomu aadama. Kon yonent bi Yàlla da ko yónni mu indi mottali tedd gay jikko yépp, mooy al insaanul kaamil, moom sallallahu alayhi wa sallama, mooy al insaanul kaamil, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Jot na martaba ba gën a kawe ci alkamaalul basari, ci jikko, ci bind, ci xam-xam, ci connaissance, ci jege Yàlla. Al mutlax mooy yonent bi am na ak mat ci mboolem melom yi, ci melom yi nga xam ne amul manquement ci benn wet ci wetuk al insaani gi. Wax naa ko, innama buxistu li utammima makarim axlaaq. Waaye nag wal jamaalil muhaqqaq, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxuma la taaru jëmm, waaye dafa yor taaru jikko ak melo ak jëf. Nga xam ne al jamaalul muhaqqaq mooy taar boobu du ay wax kese, waaye lu feeñ la, lu zaahi, lu palpable la ñeel képp ku ko gis te xam ko. Yonent bi moo gënoon a mat nit ñëpp jikko, gën a mat nit ñëpp bind, ni ko say sunu yaay Aysa waxee, kaana xuluquhul qur'aan. Yonent bi jikkoom mooy alquran. Xadis boobu Muslim moo ko solo. Ayni ahyaanil xalqi, ayni al aynu mooy al jawhar awil aslu awil asaas. Ahyaanil xalqi mooy ñi gën a tedd ci nit ñi. Yonent bi mooy jawharu, mooy cosaanu bépp mat boo gis ci doomu aadama rek. Yonent bi mooy cosaan la, moo gën a mat, moo gën a tedd, moo gën a noobal ci mbindeef yépp, mooy ayni ahyaanil xalqi. Waaye nuuri tajalliyaatil xaq, yonent bi mooy leeru feeñu waayu dëgg, Yàlla mi dëgg. Nga xam ne ak nuur dafay junju njub ak wal israaq, al israaqu ruux yi. Yonent bi mooy mazharu tajalliyaati asmaullahi wa sifaatihi fil kawni. Yonent bi leer la, njub la ñeel mbindeef yi. Xad jaakum minallahi nuurum wa kitaabun mubin. Kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, mooy ñaanuk yonent Yàlla Ibrahim, mooy mbégalem yonent Yàlla Isaa, wa mubashiran bi rasulin yaati min ba'di ismuhu Ahmadu.
Ak kooku mooy sallallahu alayhi wa sallam. Fa salli allahu bika minka fiika alayhi salim. Ay yow Yàlla, na nga julli, yow buur bi, na nga julli, na nga kañ Muhammad, bika minka fiihi alayhi. Julli gi daal na ñëw ci jóge ci Yàlla, ñëw ci yonent bi directement, te nga dolli ko wóolu. Kon salaatu gi salaatu gu am solo la, di wane ne yonent bi moo am alkamaalul mutlaq, mooy dëgg-dëgg al insaanul kaamil, mooy ki gën a mat ci jikko, ci bind, ci lépp, ci jege Yàlla, ci xam Yàlla, waaye mooy borom taar bu dëgg ba. Mboolem yiw ak barke ci àdd bi yépp, yonent bi mooy cosaan la. Yonent bi mooy nuuru tajalliyaatil xaq, mu jublu ci nuurul Muhammad yi. Allahu akbar. Kon kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Salaatu gi nag, ñaan salaatu gi, barke bu mag mi ngi fi ñeel ku koy wird ànd ak yéene ju dëggu. Day tax a jege Yàlla, di tax a jege yonent bi, di yëkkati ay daraja, di wuññi njàqare, di bijj ay leer ak barke, di tax nga am cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon mën nañoo yem fii ci ñaan gi, comme neex di ko sikkar 33 66 92 99 489 ba 1000 wala ba loo ci mën a saxar rek. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.